Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñi ngi leen di nuyu, ñi ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñi ànd ak ñun ci WhatsApp bi, bàyyiwuñ kenn. Ñu ñëw ci waxtaane mbirum Casamance. Bu ñuy jeexal ci waxtaan wi, danañu leeral communiqué bi bàyyi ko ci DIRPA, muy bànqaas bi yore wàllu jokkoo ci armée bi, ak yëgle bi nga xam ne def nañ ko doon ci leeral opération démantèlement yi ñu doon def jëme ci baasi Salif Sadio yi nekkoon biir Casamance. Casamance nag ñu bari dañoo judd rek fekk fi ay wi mu yàgg lool. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ca Casamance, jàmm ju sax dàkk, ndax ña fay jàppante ñépp rek ay doomi Sénégal lañ, ña fay jële ay gaañu gaañu, ña fay ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Moo xam ci côté wu armée bi la, moo xam ci côté wu ñuy tudde seen bopp ay way fipp lañ di yor ay ngànnaay. Président yi jot a jaar ci Sénégal yépp bay nañ seen waar ci delloosiwaat jàmm ca Casamance. Kenn ku nekk ak sa tempérament, kenn ku nekk ak sa méthode ba nga jàpp ne soo ca jaaree mën ngaa delloosiwaat jàmm ca Casamance te doo jëfandikoo doole ci seen kaw. Ndax jàpp ne rek gannaaw lépp génnul Sénégal, ñëpp it ay sénégalais lañ. Am na sax ci ñoom ci président yi ñoo xam ne àggoon nañ ci daan yëkkati alal sax léeg-léegi di ko jox way fipp yi, jublu ci naxanteeg ñoom, maslaak ñoom bañ nangoo wéer ngànnaay yi ci jàmm. Comme ñoom duñu ay jàmbur, ay sénégalais lañ ci réew mi comme ñëpp, mënee suta jëflanteeg ñoom ni ñuy jëflanteeg ab jàmbur. Taxawaayu waxtaan ak masla boobu nga xam ne président yi jot a jiite Sénégal daanañ ko doxe ci dossier wu Casamance bi, loolu it moo nekk doxalinu armée bu Sénégal ci dossier bi. Ndax xam ngeen ne armée bi seen mbooloo, seeni ngànnaay ak seen formation xajuñ ci MFDC. Àdduna bi ñëpp a seere seen professionnalisme, fu ne lañ leen di woo ci ay intervention ci àdduna bi. Ñu nekk armée boo xam ne seen taxawaay fii ci Afrique ñëpp ràññee nañ ko. Mboolem dëkk yi wër Sénégal, néew ak bari kay la ñuy wax, waaye dëkk yëpp am coup d'état. Te bu dee Sénégal ay crise politique yàgg na fee jaar yu dul jeex, te kenn mësu cee dégg armée bi, kenn mësu leen a dégg ci lu laal ci politique wala lu jëm ci affaire yi nguur. Jamono bu nekk day mel ne xam nañ seen warugar, di ko taxawee te di ko def definu mat sëkk. Naka noonu mbirum Casamance it seen doxalin ñoom armée bi moo nekk saa bu ñu waree xeex danañu xeex, bu ñu waree waxtaan it danañu waxtaan. Waaye xam ngeen ne bépp kuréel boo gis rek ñëpp duñ maase yam. Bu dee MFDC muy Mouvement Force Démocratique de Casamance, muy kuréel bi nga xam ne moo jaboote way fipp yi yor ay ngànnaay, ñoom dañoo séddalikoo ci ay branche, ay banqaas yu wuute. Waaye banqaas bi ci gën a radical, gën cee ñaaw aw doxalin, nga xam ne seen doxalin sax nekkul doxinu ab rébellion, waaye sax ay bandi la ñuy daje rek am seen chef, mooy branche bi ci Salif Sadio jiite. Ndax ñi ci Salif Sadio jiite, saa boo déggee ak càcc ca biir Casamance, moo xam ñuñ dogale ci kaw mbedd yi wala ci yoon yu mag yi ñuy tukki ñu nangu seen alal, moo xam ñuñ faat ci àlli Casamance yi lay doon, moo xam mbayum yàmba mi ngay dégg, moo xam ndaggum garab yi di ko jaay bitim réew di dajale xaalis, yooyu yépp Salif Sadio nekk ca bopp ba mook ay gaayam. La te loolu dañ koy def ci turu rébellion, di wane ne ñoom dañuy laaj indépendance. Te Salif Sadio ki gaayam ñoom leer na leen naññ ne ba keroog jant bi di fay kenn mënta génne Casamance ci suufu Sénégal. Liy firndeel ne indépendance boobu mënta nekk mooy picc moom saa buy naaw ay donxam di ruus, day wane ne fa mu jëm soriwut. Te loolu moo dal MFDC, muy kuréel gi jaboote way fipp yi. Ndax at yu mujj yi genn kàttan ci mbooloo wala alal amatuñ ko, loolu tax ñu sëgg ci garab yi Casamance yi di dagg di jaay ak a bay yàmbaa di jaay. Te liy firndeel ne seen doole daa wàññi ko mooy askanu Casamance 99% ci ñoom dañoo gëm ne ay sénégalais lañ, gëm ne Casamance ci Sénégal la bokk, kenn mënu ko ci génne.
Te ñoom gis nañ ne conflit bi mu tàmbalee ba léegi loru sax lañ ci gën a def ci jariñu. Ñaata famille ci biir Casamance ñoo ñàkk seeni mbokk ci jàppante bi? Ñaata dëkk ñoo gent ci jàppante bi? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seeni dëkkuwaay? Te Casamance Yàlla def mu nekk suuf soo xam ne suuf su nangu la, mooy région bi ëpp ndox ci Sénégal, nekk région bi gën a naat ci Sénégal. Te ñoom ña ko dëkkee mënuñ koo jariñoo 100% nañ ko bëggee ndax jàppante bi. Am ci ñoom ñoo xam ne fu ne ci barabi liggéeyukaay yi ci Sénégal da nga leen fay fekk, Yàlla defal leen teraanga, ñu bëgg a investir seen dëkk te mënewuñ ko niñ ko bëggee ndax jàppante bi. Kon ñoom xam nañ ne MFDC loraange la ci ñoom, waaye amalu leen benn njariñ. Indépendance nag ku koy woote te yow ña tax nga ne da nga koy woote soxlawuñ ko, ku ne xam na ne yow fa nga jëm léegi soreetul. Ba tey bokk na ci li wane ne MFDC amatuñ benn doole. Xam ngeen ne Yaya Jammeh jamono yi muy jiite Gambie moom bokk na ci ñi gënoon daan dooleel rébellion bi ci biir Casamance. Saa bu masaana mere état bu Sénégal, Casamance la koy fayi ko, di leen jàppale ci ay ngànnaay, di leen jàppale ci ay financement. Léegi-léegi bu jàppante doxee seen diggante ak armée bi bañ nar leen a sonal, ñu daay daw làqatu ci biir Gambie. Lépp Yaya Jammeh mu leen ci daan dimbale. Loola waral Yaya Jammeh bi mu demee élection présidentielle mook Adama Barrow ñàkk élection yi, def déclaration ne ñàkk na ba mu neex ko, mu daal di dellusiwaat daan ne léegi ñàkkut. Sénégal bokkoon na ci réew yi gënoon a fës ci taxaw temm ci jële Yaya Jammeh Gambie. Benn mu dem ci jàmm gannaaw dañ ko gañe, wala mu dem ci doole. Moo tax CEDEAO opération yi ñu fa doon waaj a def ci biir Gambie, Sénégal moo ko waroon a jiite bu tàmbale woon. Far Yàlla dogal Abdou Aziz bu Mauritanie, comme xaritu Yaya Jammeh la woon, moo ci def médiation, waxtaan ak moom ba mu nangoo génn jébbale nguur gi dem Guinée équatoriale. Loola waral xeex mujjul am. Gannaaw Yaya Jammeh nekkatu fa nag, wàcc na, kon day mel ne loolu doole ju mag a mag la ju wàññiku ci MFDC, comme moo leen daan jàppale te léegi nekkatu fi. Beneen bi ci topp ci li gën a wàññi seen doole mooy Guinée Bissau. Léegi-léegi su jàppante masaana dox ci diggante fipp yi ak armée bi, buñ leen naree jekk ñu daw dugg biir Guinée Bissau. Ka fa nekk léegi muy Omar Sissoco Embaló, xaritu président Macky Sall la. Te it moom wane na taxawaayam ci lu leer ne moom ak état bu Sénégal ñoo bokk position ci conflit Casamance bi. Yoonam nekkul ci jàppale rebelle yi wala fat leen wala dimbale leen ci dara. Adama Barrow itam def na déclaration bu yàggut wane ne du nangu biir Gambie ñu koy jàppe benn yoon ab làqatuwukaay ak jàppantewukaay ci rebelle yi. Àndut ak ñoom, farut ak ñoom. Kon day mel ne ñi leen daan jàppale démb muy Guinée Bissau ak Gambie léegi génn nañ ci. Nga xam ne kon problème bi mi ngi bëgg a def kon diggante MFDC ak armée bi kese. Te buñ ne MFDC jamono bii ñu toll ci dëgg-dëgg Salif Sadio rek moo tax ñuy wax, ndax ñaawteef yi ngay dégg biir Casamance yépp mook ak gàngooram ñoo koy def. Salif Sadio nag ci ak njëlbeenam moom mi ngi nekkoon ci front sud bi ci wetu Guinée Bissau, ci baas yi nga xam ne César Atoute Badiate moo ko yilifoon. Foofu la Salif Sadio njëkkoon a nekk. Gannaaw bi nag mu daal di am ak problème César Atoute Badiate mi yilifoon baas yooyu, ndax xam ngeen ne Salif Sadio comme niñ ko waxee moom moo gën a radical ci chef MFDC yépp. Léegi-léegi dañuy jël position mu wute ci ak ñoom, baa mu jël position duñ ci ànd ak moom, ndax bu dee ñi ci def sax waxtaan wi ñu nangook maslaa beek yooyu fekku ci Salif Sadio. Loola waral donte ci njëlbeenam mook César Atoute Badiate ñoo bokkoot fu ñu nekk, waaye bari gu ñuy bari lu ñuy wuute ci position yi ñu jël tax na mënutoon a def ak moom. Ci la gis na nag moom Salif Sadio gannaaw moo fekk ci César Atoute Badiate te amatuñ ak déggoo, mu daal di jóge foofu daal di dem ci baas bi ñuy wax Jakay. Foofu la njëkkee. Jakay Kamunge Jaata moo ko jiite woon. Gannaaw bu mu daat fay nekk ab diir, waaye la ko jëlee ca César Atoute Badiate Ca front sud ba daanaka moo ko jëlewaat rek ci camp Jakkaay boobu. Mu daat fay jógee nag daal di sanc ay baas yi boppam ca Nord Sindian, nga xam ne fa mu ko def mi ngi gën a jëm ci diggante frontière u Sénégal ak Gambie. Bi mu sancee Nord Sindian nag moom Salif Sadio ba samp fay baasam yu baree bari mook gaayam yi mu àndal, te xam na ne gaayam yi mu àndal moom intérêt képp moo leen booleeg moom, da leen di fay, su ko mënul ànd bi du dem, te xam na ne ka ko daan jàppale mu Yaya Jammeh nekkatu fi, benn financement wala ay armement ba wutul Gambie ñëw ci ñoom, kenn fëtatu leen bu ñu jàppante ak armée bi. Guinée Bissau itam même position bi la amee. Mu gis ne kon wenn yoon rek moo fi des, mooy teg ak banditisme ngir mën a dund ak say gaay. Ñu tàmbali dagg àllub Casamance bant yi di jaay, di jël xaalis bi def seeni poos, di bay seen yàmbaa di jaay. Léegi-léegi bant yi yeexee jar wala yàmbaa ji ñeex yeex a ñor, ñu jël seeni armu wàcc ci mbedd yeeg yoon yu mag yi di kar nit ñi di nangu seeni alal. Lépp ñu koy def ci turu rébellion. Nit ñi dañoo war a xam ne ab rébellion amatul Casamance. Fi mu ne li fay am nii banditisme la, mooy nit ñoo xam ne dañoo bëgg a dund te fa suñu yéenee ñaq. Xam ngeen ne kon lii Salif Sadio di def amul mel ni réew mu yoon am, armée nationale am fa ñuy nangu kenn di fa def lu mel nii. Rax ci dolli da ko jaar ci yoonu ay ngànnaay di samp say baas mel na ku nekk ci aw yoon. Ba jàppante bi mujj am diggante armée bi ak Salif Sadio mi ngi départ ci mission boo xam ne CEDEAO moo ko doon def. Ay militaire Sénégal bokkoon ca, ñu doon aar àllub Casamance bi. Salif Sadio dagg ay bantam sëf ci camion dem di jaay. Militaires yi gis loolu daat ko koy tere, mu jàppante ca ak ñoom ba faat ci ay militaire, jàpp ci ay militaire. Te jàpp gi ay militaire Salif Sadio du guléet mu di ko def. Xam ngeen ne atum 2010 jàpp 2011 jàpp na fa ay militaire Sénégal. Ba mu leen téyee, ñenn ñi da leen a téye woon ca Afiñam, am ci ñoo xam ne ca Bunkiling la leen téye woon. Négociation yi di continuer ci digganteem ak état bu Sénégal. Jamonoy Abdoulaye Wade la woon, comme état continuité la bi Abdoulaye Wade folli ko, Macky Sall ñëw daal di wéyal négociation yi ba niñ libéré yooyu soldaar. Loolee mu defoon nag moom la tollantiwaat yoonu ñaareel moom Salif Sadio. Waaye yoonu mujj wi nag ni ko Salif Sadio defee dafa nekk defin wu ñaaw a ñaaw, ndax yow yaa ngi ci càcc gu leer naññi ak def lu awut yoon. Loolu rek boo ci yemoon aw ñaaw téef la. Ña ñëw di la ko tere nekk ay ndawi buur, nga jàppante ca ak ñoom, faat ci ay militaire, jàpp ci ay militaire. Loolu nekkaat weneen ñaawteef yoonu ñaareel. Yéemoo ca waaye ña nga jàpp nga yeew leen bañ ne ngodd, dij leen ci suuf, daal leen di filmer, wërale ko àdduna bi yépp ak réseaux sociaux yi. Loolu dafa nekk acte de provocation ci Salif Sadio jëme ci armée bi. Dafa nekk defin woo xam ne daa mel ne jublu leen a toroxal ak suufeel leen moom la ci jublu, boole kook di woote ay négociation naan nañ ko bàyyi ci négociation boo xam ne yow point yi nga sukkandiku ne moom ngay waxtaan du lenn lu dul nañ la may ngay def say activité illégale, sa càcc, say daggum bois, say yàmbaay yooyu jaay. Ba bi leen Salif Sadio di libéré, jumtuwaay yi mu fekkoon ci seeni loxo ci ay armement wala oto yi ñu yoroon lépp Salif Sadio la ko nanguwaale, nga xam ne loxoy kese la leen libéré. Jëf yu ñaaw yi nga xam ne Salif Sadio def na ko nag naqari woon na Sénégalais yépp, ndax ñim jàpp toroxal leen noonu, yeew leen, filmer leen, wërale leen àdduna bi, ay doomu Sénégal lañ. Ñim faat seeni bakkan itam ay doomu Sénégal lañ. Loola waral ñëpp a doon xaar réaction wu armée bi, nga xam ne nii ñu def ñu ñàkkoon ko def moo doon bett nit ñi. Waaye ko xam ne armée di doxe da nga xam ne nii ñu def rek mooy nañu war a def, ndax ñoom wane nañ lan mooy taxawaayu armée nationale, wane nañ ne intégrité territoriale kenn du ko négocier, wane nañ itam détermination bu mat sëkk ci mbir mi. Ku déglu seen communiqué ba njëkk a def avant opération yi, Boo amee seetlu da ngay xam ne armée bi dawuñ communiquer nii, te mooy def communication boo xam ne da nga koy adressé ñenn wala kenn, tam nekk communication bu gàtt. Waaye keroog ni ñu waxee da ngay gis ne ñoom ki leen tax a jóg dëgg-dëgg mooy Salif Sadio ak i gaayam. Day mel ne lam def naqari na leen te pare nañ ci jeexal mbirum Salif Sadio ak i doxalinam. Mu nekk opération boo xam ne nag diggante biñ ko tàmbaleeg léegi fan yu néew a néew la, 13 mars 2022, ak résultat yi ñu ci jot a am ni mu baree. Loolu dafay wane ne opération bu ñu waajal la, ndax armée bi dañoo njëlbeenoo ak ay frappe aérienne. Ndax xam ngeen ne Salif Sadio fi muy nekk du nekk ak ndànd foy foy, du nekk àll bu ne yàmbulang, waaye toujours day nekk foo xam ne day bari ay garab lëndëm, ñu gas seeni pax da ca làqatu. Néew gi néew kàttan moo tax dañuy dimbali ko fu lëndëm ak fu ami pax. Moo tax armée bi njëlbeenoo tiim leen ngir mën a wàññi seen doole bu baax a baax, door a mën a wàcc ak ñoom ci suuf. Tey jii nag armée bi def nañ benn communiqué boo xam ne dafay wane résultat yu ama am solo yi nga xam ne def nañ ko, donte opération yi bi mu tàmbaleeg léegi yàggul. Muy wane taxawaay bu rafet bu mat sëkk boo xam ne def nañ ko jëmee ci mbirum Salif Sadio ak i doxalinam moom ak ñim àndal. Ndax armée bi ci communiqué bi wax nañ ne luy toll ci juróom-ñetti baas yoo xam ne baas yu mag la woon nekkoon ci Nord Sindian, te Salif Sadio yilifoon leen, ay gaayam nekkoon ca, yooyu baas yépp léegi nangu nañ ko ba mi ngi ci contrôle armée bi. Baas bi ci njëkk, baas nag suñ ko waxee mooy daluwaayu ay xeexkat, moo xam ay militaire lañ, moo xam ay fipp lañ, moo xam ñeneen lañ, waaye fa ñuy daje daal nga xam ne fa la ñuy denc seeni ngànnaay, fa la ñuy jóge di xeex yi, moo nekk seen saxuwaay, loola la ñuy tudde ab baas. Baas yi nga xam ne nag armée bi nangu nañ ko ci Salif Sadio ak ñim àndaloon, baas bi ci njëkk mooy Tampindour, mooy baas bi armée bi njëkk a nangu. Baasu ñaareel bi mooy Bakkingaay, baasu ñetteel bi mooy Jilanfari, baasu ñeenteel bi mooy Ngekis, baasu juróomeel bi mooy Katama, baasu juróom-benneel bi mooy Karunoor, baasu juróom-ñaareel bi mooy Katinoor, baasu juróom-ñetteel bi mooy Yunoor. Muy juróom-ñetti baas yoo xam ne armée bi nangu nañ ko, mi ngi seen contrôle léegi, nekkatul ci loxoy Salif Sadio. Ba tey ci communiqué bi armée bi leeral nañ ne baas yooyu nga xam ne nangoo nañ ko ci way fipp yi àndoon ak Salif Sadio, fekk nañ fa ay jumtuwaay yu baree bari yu jëm ci xeex, ba ci sax ay oto yoo xam ne dañ koo sàccoon. Ba tey ci communiqué bi armée bi leeral nañ ne benn soldaar ñàkk na ci bakkanam, am ci yeneen juróom-ñetti soldaar yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, donte gaañu gaañu yooyu nag nekkul gaañu gaañu yu metti lool. Ba tey it armée bi leeral nañ ne ci fipp yi rey nañ ci mbooloo mu baree bari, donte joxewuñ benn lim, ndax armée mooy doxe noonu, du caa gën a lépp la ñuy wax, rawatina su jàppante amee ci diggante ñoo xam ne ñoo bokk menn réew, ñiy jàkkaarloo ñëpp ay sénégalais lañ, fi ñu koy defee it biir Sénégal la. Day mel ne jàppante mënta ñàkk rek, waaye gënalu leen. Moo tax ñoom ni ñuy sañe di wax li faatu ci ñoom wala li gaañu ci ñoom duñ ko bëgg a wax jëme ci ñi ñuy jàkkaar lool. Waaye daal xamle nañ ne mbooloo mu bari ci way fipp yi moom faat nañ leen, mbooloo mu baree bari ci ñoom itam daw nañ. Armée bi ci communiqué bi xamle nañ ne ñoom ñëpp la ñuy topp, duñ ci bàyyi kenn, fu ñu mën a nekk dañ leen fa fekk ngir jeexal jëf yi nga xam ne ñu ngi ko nekk biir Casamance te awut yoon. Kon armée bi moom Sénégal gi yëpp leen ameel njukkal, ay jàmbaar dëgg lañ, li ñuy def ñëpp lañ koy defal, ndax ñoom dañoo engagé wu ci loo xam ne ñoom dañ ko wéete, ndax ñoom ñoo taxaw jël seen bakkan teg ko pour Sénégal. Kooku kenn amut payam. Saa boo xamee ne nii daraa ngi am loo xam ne seen rôle la ñoo ko war a taxawee tam nekk jàmmi Sénégal, kenn du leen ci jiitu, comme nii ñu ko defee te yàgg ko defee Noonu ci lépp lu mën a doon loo xam ne njariñul Sénégal la. Kon ñi gaañu ci ñoom, Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla na Yàlla dolli leen a dëgëral ba seen yéene ci Sénégal ñu gën ko mën a taxawee. Mu am nag ñaari mbir yoo xam ne ci laa bëggoon a daaneele. Bu njëkk bi mooy opération yi nga xam ne armée bi def nañ ko, nangu baasi Salif Sadio yépp, faat mbooloo ci way fipp yi, nangu ay jumtuwaay yu bare bare ci ñoom. Faaw xel day laaj ne Salif Sadio mu nekk ci bopp bi moom fi mu ne nii luy mbiram, maanaam ci lan la nekk, ndax dafa daw bokk ci ñi nga xam ne dañoo daw, am ndaa bokk ci ñi faatu, wala dañ koo jàpp. Loolu moom amul lenn loo ci xam ne ñëw na ci communiqué bi nga xam ne DIRPA def nañ ko, tudduñ ci Salif Sadio benn yoon. Waaye nag li wolof di wax ne lu taa xam daa yàggut, noonu rek lañ ciy doxee. Jombul ku ne tekk rek, incha Allah tekk dana la wan aw yoon, da nga mën a xam ci lu dul yàgg lan mooy mbirum Salif Sadio. Bu ñaareel bi nag nga xam ne ci la ñuy jeexale mooy di ñaan ak a fàttali jëme ci politiciens Sénégal yi. Du ñëpp sax, waaye ñenn ci ñoom nga xam ne dañoo mel ne ku bëgg a jël mbirum Casamance di ko politiser. Moo xam ñu nekk ci pouvoir bi la, moo xam ñu nekk ci opposition bi. Fan yi ñu ngi leen di dégg ñuy sànnente ay baat, kii naan waxal ci mbirum Casamance ñu xam lan mooy sa xalaat, kii naan kenn déggagula ci, kii naan waxal foo ci féete. Ñu di leen wax ne rek mbirum Casamance dafa nekk mbir mu sérieux, la fa nekk ne aw ay ñëpp la war a yitteel pour mu jeex. Ni mu yitteele armée bu Sénégal, ñu ciy def seen bakkan da ci sànq seen temps ngir jeexal ay wa fa nekk, jàmm dellu si waat fa. Loola warugaru sénégalais yépp la, ki nekk armée ki nekkul armée ñoo ci bokk yam. Kon mbir la moo xam ne ñëpp ci war a dugal seen loxo, lépp ñëpp la, te lu ne ku ne da cay nekk ci jàmm. Kon kenn waru ko foyee, kenn waru ko politiser. Su fekkee ne ñoom waxante ay wax comme niñ ko baaxoo defee, ci ay wax yoo xam ne léeg-léeg mu nekk wax yu ñagas, léeg-léeg mu nekk wax yu dugg ci vie privée jàmbur, léeg-léeg mu nekk waxi suufeel nit comme niñ leen ko xamee rek. Du ñëpp ci ñoom sax, waaye li ëpp ci ñoom noonu lañ baaxoo doxe. Ñu ngi leen di ñaan yooyu wax yi nag doxe li ñu génne ko ci dossier Casamance bi, bañ ko politiser, xam ne li ci war ñëpp moo leen ci war. Soxlawut di laaj kenn lu ciy xalaatam. Mbirum Casamance moom jàpp nañ ne sénégalais yëpp ñoo ci bokk benn position, te mooy na am jàmm ju mat sëkk comme ni ko goxi Sénégal yëpp amee, ñu bokk dund ci jàmm. Loolu soxlawut di laaj kenn lu ciy position ak lu mu ci xalaat. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen YouTube bi ak ñi ànd ak ñun ci WhatsApp bi. Yal na Yàlla boole ñu defal jàmm, def jàmm ji sax dàkk Casamance.